Ñun commencé guñu.
Maanaam xaajaguñu bay tàmbali sax.
Ndax système bi ñuy liggéey ci assainissement moo am fépp Sénégal. Problème bi Dakar am, moom la Tamba am, moom la Thiès am, moom la Diourbel am, moom la Touba am. Li may wax nag, dama ko dund fële, ñëw gis ko fii, moo tax ma di ko wax.
Problème bi lan la?
Problème bi mooy maanaam assainissement dafa nekk loo xam ni budget la boo xam ni mënoo koo gis tant que Yàlla ji ñëwul. Bu Yàlla ji ñëwee nag, ci ngay gis réalité bi nga xam ni yow def nga ko ci biir suuf. Te ak système bi ma gis ñii ñu koy liggéey ci assainissement, non, duñu tàqali ko problème mu ndox.
Politique gu chef de l'État dafa war a nekk mu jël xaalis bu bari suul ko ci suuf.
Waaw.
Bët du ko tegu tànka tawul.
Ak xam-xam nag.
Ak xam-xam. Dafa am li nga wax dafa am solo, parce que politicien bu fekkee ne dafay jebbiloo ay immeuble, di déw di lali tali, di dem, dafay ñëw arborer fièrement loolu mu réaliser daal ne maa fi def lii, maa fi tabax immeuble yii, maa fi defar tali yi, inauguré naa ko, maa fi defar pont yi, inauguré naa ko. Mais assainissement mooy canal bi ñuy gas, wala nga mën cee dox sax yow ci biir, mu jaar ci suufu dëkk mel ne tunnel.
Mais xoolal, mën naa sax bañ a nekk loolu.
Bañ a nekk loolu. Te mu nekk ay
Te mu nekk ay ngëneel. Gis nga, Olof day wax ni alxuraan boo ko jàngul mënoo koo tari. Man nag damaa jàpp ni.
Olof juumut.
Waaw, damaa jàpp ni li mu laaj joxaguñ ko ko, muy liggéey, muy assainissement. Ndax vraiment def naa fi ay image, ay vidéo bi année bi ndox mi di sonal waa Tëngéej, sonal leen trop ba nga xam ni kenn mënatu la traverser pont bi ndax ndox mu bari. Après laa ni man, mais ñun suñu autorités yi ñi nekk ci réew mi di joxe liggéey yi nit ñi di liggéey, mais est-ce que ñu ngi bàyyi xel bu baax nit ñi li ñuy liggéey?